Lan la mën a jàpp tey ci li nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer ak suñu ñaari naataangoo journaliste Source A?
Waaw, kenn kaa ngi nii sama wet, muy Omar Ndiaye.
Directeur de l'information.
Mooy directeur de l'information bu Source A TV. Kii mooy Ndeye Fatou Coulibaly. Noonu.
Waaw.
Fatoumata Coulibaly, ñoom bàyyi nañ leen, ñoo ngi mën a ànd génnandoo. Abdou Nguer bi yëngal dëkk bi nag dañ ko téye. Ah, ñu ne diffusion de fausse nouvelle. Ñun de tey suba ba léegi nii amuñ benn xabaar buñ ni Abdou Nguer génn ko ba muy baax wala bu bon. Ñoom ñoo jommi, ñoom métti nañ de. Abdou Nguer, diffusion de fausse nouvelle, ñu ne wala ñu dañuy laaj nouvelle boobu ban la. Ñoom ñi laaj leen mais amul benn wax wala benn révélation buñ ni Abdou Nguer moo ko génne ci laaj bi. Te yow tey tëbëtëb ni xamul lu ñu koy téye, ñu inventé diffusion de fausse nouvelle. Xanaa nouvelle da ngaan am na loo génne, wax boo xam ni xibaar boo tasaare du dëgg dara. Sa gars yi amuñu dara, yorewuñu dara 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 dara, ñu jëfandiku ci loo xam ne amul. Bu man lii de kéemaan ne na, c'est-à-dire que Sénégal nag man tiit naa.
Vidéo bi ñu partagé nag, ñu wax ci décès wu ki nga xamante ne moom mooy l'ancien président du Conseil constitutionnel.
Loolu aussi dafa neex, ndax Abdou Nguer dafa am ko jël turam def ci Abdou Nguer tudd moom ba pare ni dafa waroon a am autopsie. Waaw, kooku du Abdou Nguer. Léegi jàpp nañ ko, indi nañ ko léegi. Xanaa ko waroon nañu bàyyi Abdou Nguer bu ñibbi këram. Mais même bu fekkoon ne Abdou Nguer moo ko wax, Sénégalais bu dee am nga droit ni boo sañoon ñu def autopsie ci kenn ku dee. Loolu du infraction ni. Loolu est-ce que nouvelle fausse nouvelle la? Kii wax loolu téye nañ ko, xamul lu ñu koy def ëllëg. Mais taxaw wax ni sax bu ma sañoon ñu def autopsie ci diw mi fi jógee, loolu du infraction. Loolu est-ce que division, loolu est-ce que génne bataaxal boo xam ne taxawul la, wax sa bëgg-bëgg, la liberté d'expression en démocratie, wax li nga xalaat. Même ki wax la Abdou Nguer, li ko mën toppee mooy faux usage de faux, ndax dafa ñëw mbubboo turu Abdou Nguer, xëy na pour am vues yu bëri. Gars yi dañ koy def créer ay compte ci turu ko xam ne siiw na, ndax mooy le chroniqueur de l'année, moom moo jëlee trophée bi, moom Abdou Nguer. Chroniqueur yëpp dañu Sénégal Abdou Nguer moo mën, parce que dañ koy topp ndax waxam jàngam soriwul, waaye xam-xamam ci leeral ci gis-gis Yàlla moo ko may loolu. Kii xëy na mu jël turu Abdou Nguer utiliser ko ni dañoo def autopsie, même bu doon loolu la nit ñi demandé, Modou Ndiaye, Ibra Diop, Nafi Dieng, ku ne mën nga ni man de bu ma sañoon ñu def autopsie kii fi jóge. Loolu du benn nouvelle bu fausse. Xanaa loolu xanaa du xabaar la boo xam ne dañ koo sos, wala ñun liñ jàng ci droit, ah, dañ koo changé ba léegi lu neex waaye rek mu ne diffusion de fausse nouvelle. Man de joo metti naa, joo metti naa en tant que juriste et en tant que avocat. Man de gisuma yër Sénégal benn xibaar bu Abdou Nguer génne buñ ne lii daf ko génne ci lu dëgg.
Mais division de fausse nouvelle, ce matin on a entendu Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale mu di kat y aura plus de tolérance.
Loolu du ma ci wax parce que loolu intéressé wu ma. Man Abdou Nguer ma intéressé ak liñ ko tegal te taxawul. Waxe keneen ñoruma, du ma ci wax.
Mais maître, en ce moment, que risque Abdou Nguer?
Risqué wul dara ndax deful dara.
Journaliste yi téye ko moom.
Risqué wul dara, téye bi dañ koy bàyyi par force. Xam nga doole man dëgg de, doole ko fi téye, mais dëgg mooy mujj. Ndax buñ demee ba ni lan la génn, bar xabaar la tas. Yéen journaliste yéen laa laaj, bar xabaar ngeen dégg de Abdou Nguer da koo tasaare te du dëgg? Moom dafa deer tasaarewul benn xabaar, sosul dara. Sos mooy fausse nouvelle, ñemee génne xibaar bu taxawul, bu amul. Te moom ci émission bi génne fa benn benn xibaar. Même ki ni nañ def autopsie ci jël turu Abdou Nguer te jàpp ko, génnewul, à part que moom du Abdou Nguer, amul benn nouvelle bu génne boo xam ni benn bataaxal boo xam ne du dëgg. Dafa ne dafa bu sañoon ñu def autopsie, nañ def autopsie. Est-ce que loolu fausse nouvelle la?